Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ci seen télévision Futurs Médias, seetu askan wi, ci émission bu mag bi ñuy tuddee Festival Salam. Festival Salam ci weeru koor, ñu leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci biti réew yëpp, di am mbégte di jàkkaarloog yéen, man ak Cheikh Thierno Ndiaye, waxtu jot bis bu nekk ci waxtu bu tollee fii. Ñuy nuyu di ziara di ndokkel kilifa diini nekk ci réew mépp, li leen ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér, jiital sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général te ñaan sama sëriñ sëñ Maodo Sy Dabakh, yàlla na Yàlla wéral ko te sàmm ko, sëñ Babacar Sy Abdou ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick gépp. Di nuyu nag maam sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Yàlla yàggal ko, dëgëral ko, sàmm ko, mu yàgg ci kanamu yoon wi, ak ki nga xam ni mooy porte parole am, sëñ Bass Abdou Khadre, Yàlla sàmm ko, bàyyi ko xelam, ndax heure buy àddoo diine jëpp ku ci nekk am mbégte. Di nuyu sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma, sëñ Abo, ñoom ñi ngi bokkal commission bi nga xam ni loo xam moo jëm ci màggal gi. Fi ñu toog mooy Almadi, ku ko wax tudd Seydina Limaamul Almahdi, te ku ko tudd tudd ki nga xam mooy sëñ Ablaye Thiaw Laye, Yàlla wéral ko, sàmm ko, bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Cheikh Thierno, maa ngi lay nuyu, am mbégte toogaat ak yow ci émission bu mag bi ñuy wax Festival Salam.
Baye Abdou, maa ngi lay fay, di am mbégte ma ni toogaat ak yow ci émission bi xam ne mooy Festival Salam, di jàmmi kese. Yal na Yàlla dolli jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nuyu ahli bayti nabi ñi Yàlla jiital ni bu leen kenn jiitu, muy waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu sama sang ba Cheikh Aya, doomu Cheikh Taalibe, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Baawaan nuyoo gi nag mu wuti xalif généraux yëpp, te ànd ci ak moom nag, ànd ci ak waa kër maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Nuyu xalif généraux yëpp ak kilifa aada yëpp ak kilifa àddina yëpp, di wax daal Festival Salam a ngi nii ak yéen ci weeru koor, weer wi Yàlla di lakk bàkkaar yëpp. Yàlla ba mu toppati benn bàkkaar, te Yàlla na ko def tiyaaba ak yiw, l'islam ak lixsaan ak liimaan, gudd fan ak wér ak jaamu Yàlla gu mu nangu te ful ko, Baye Abdou.
Jërëjëf Cheikh Thierno, xanaa ñu jàll rek waa kër njabootu maam sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu, Ndey Fatou Si mi nga xam ni doom la ci soxna Umu mu sëñ Babacar, te borom këram ki ko doon denc di sëñ Moustapha Sy, yal na Yàlla yokk leeram.
Allahumma amiin.
Koy jaar sëñ Mansour mi nga xam ne moo nekk xalifa Pire, di ko jaal képp koo xam ni rek njaboot nga, di ci jiital sëñ Babacar Sy Mansour xalifa bi, ak sa Pape xalifa ñu koy wax Pape Aïda bu sëñ Abdou Aziz Al Amin mi fa toog, sëñ Cheikh bu sëñ Mansour, waaye di jaare sëñ Moustapha Sy bu sëñ Abdou Aziz Al Amin, di ko jaale Pape Cissé mi nga xam ni mooy magam, ñi jaale soxna Ndey Astu Cissé boobu génn àddina, doon nekkoon soxna sëñ Moustapha Sy, sëriñ Moustapha Cissé bu Pire. Defe naa loolu Cheikh Thierno fokk muy am, ndax dëkk bi dund bi ak léegi ñoo ànd. Fokk léeg-léeg ñuy indiwaat.
Moom la Yàlla njëkk a bind.
Di ko jaale bu baax soxna Kalambay bu baax, di ko jaale soxna ak ñemu àndal ñëpp ci kër gi ak daayira Nixmat yi ñëpp di leen ko jaale, waaye di ko jaale tantam yëpp nag, ñoom soxna Ayda Si, ñoom soxna Umu Xayri mu sëñ Abdou, moom soxna Sophie bu sëñ Maodo, ñoom ñëpp ñu leen koy jaale seen doom joojule. Cheikh Thierno, defe naa duñu ubbi festival bi nag ak ki nga xam ni buñ ko tegee rek ñëpp xam mooy kan, te festival bi am na ci taxawaay, ndax li ñu bëgg ci festival bi mooy promotion bi, te moom am na ci promotion ko ñu déglu ko te dellusi ci plateau bi.
Mam Jaara Jaara, Mam Jaara Jaara, yow mi nu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Mësa julli te jàppul, mësa weddi te ñaanul, door a xëy sangam tuubal daala antu mam maaram. Guddee mu dem diiwaan ba aras di waxtaan naan sa kaw sara ak i leeram, looloo waral mosul weenam, looloo waral borom gaawaan di rakki Bambay jaamam, jam saayir la jam baatin xadim looloo waral mu dem xaadim. Mam Jaara am nga ndam, soxna Jaara am nga ndam, Mam Jaara am nga ndam, soxna Jaara am nga ndam, yow mi nu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Mam Jaara Jaara, Mam Jaara Jaara, yow mi nu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Na ko ñëpp wax. Sëriñ Mbakke Sëriñ Sa Sëriñ Moor Ibrahima Xawa Ñang Maam Maram jur Maam Bala Aysa yaay sëtu Sëriñ Sam Pulo. Kon gaa ñi dikk leen ñu dem Tuuba leen galas ak kurus balaa ñu leen di xas ngeen di rus. Bamba lañu Yàlla boole ku ci bëgg a dem jokkul ci moom. Xaadim, Xaadim, Xaadim Mbàkke borom ngaay am bay sama Xaadim Basiiru Baara Ñas sama lañu Yàlla boole ku ci bëgg a dem jokkul ci moom. Sëriñ Tuuba ah jour Korité ñu ngi Petit Théâtre, na ñëpp teew nag incha Allah, barke Maam Cheikh Ibra Fall.
Vieux.
Ñëw na.
Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba muy xibaaram jébbaloon awana yaa la mi ko moom. Moo ko ne Bamba moo la moom, moo ko ne Bamba moo la moom, kasi ko jox ko say
Neex da nga ko tuuroo léegi de, fi mu toog léegi nga ko tuuroo de, bi ngay toog tuur xëy ñëwul.
Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jarama Cheikh Ibrahima Fall lampi ngëneel bi Bamba taal. Alaaji Fallu sagal mboolem Baay Faal, moom mi jël soror ba ca kaw tuddee ko Lamp Faal, Baayu Moodu Mustafa Faal, Baay Cheikh Abdou Sakor, Baay Maam Faal, Maami Sëñ Cheikh Jëmb Faal, Sëñ Saliou Faal.
Yaa ñu moom, yaa ñu moom, Seera Faal lamp ba ca kaw, yaa ñu moom Faal.
Ibrahima Xaliilulaay Jig Faal Bay Gee Faal Sëriñ Bara Afiya dundal ba say may di baan. Waaw, aslamtu nafsi yaa ni moom Sëriñ Bara Afiya balu muy rëy rëy jumaa ji lañ ci gën a fonk. Waaw, jumaa ji muy rëy rëy Lamp Faal moo ne ca kaw Faal. Lamp googee Sëñ Fall moo ko ko tuddee. Ko seen ko seen lampam ca kaw, ko seen ca kaw, Seex Faal moo féete kaw.
Kooku mooy Ndiogou Afia. Cheikh Thierno, defe naa ni moom li ñu doon wut ci festival bi pour am ci promotion, moom dab na ko. Dem na ci États-Unis, fi nga xam mooy Université North Carolina, ànd ak ki nga xam mooy président directeur général Youssou Ndour. Te loolu bokk na ci li nga xam moom la festival Salam bi doon wut ci nga xam ne xale yi ñooy woy li nga xam moom la mag ñi bind ak ñi nekk aussi ci tarixa yi ak ci këri diine yi tey woy, Cheikh Thierno.
Ba léegi moom du toog sax fii, saa yu toogee bis bu ne am na programme boo xam ni Ndiogou Afia lañ cay tudd. Waaye Baye Abdou, ñoo ngi delloo siwaat di ànd ak yow ci njaal mu rëy moomu xam ni Doomi soxnaa dem, yal na ko Yàlla teeru teral ko bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sunu baay Alaaji Ibrahima Sakho, soxna mi nga xam ne moo meññ ñoom Pape Sakho, moo génn àddina. Kon ñoo ngi koy jaale sëñ Mbay Sy Mansour, di ko jaale umma islamique bi yëpp, di wax daal Pape Sakho njaal mi ñoo ngi koy ànd ak sunu kilifa yi ci kër yëpp, ànd ak yéen di leen ko jaale tey ñaan sunu borom teeru ko teral ko bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga Cheikh Thierno, loolu nga wax mooy xam nga góor gi Elimane Sakho bi nga xam mooy waajuru borom kër gi.
Tudd maam Seydi Hadji
Maam ñu ngi ko tuddee ki nga xam ne mooy góor gi Elimane Sakho. Kon lu dal ci njaboot gi rek dañuy jaal Habib Sakho mi nga xam mooy xalifa bi te nekk ci bopp bi, di ko ñaan Yàlla may ko fan gudd ak wér, di ñaanal tamit Pape Sakho moomu Yàlla wéral ko, ku baax koo xam Ku xàmmee ko ak ñoom Babacar ak ñoom ñëpp rek, ñu leen di gërëm, ñoom Hadj Malick ak ñëpp rek.
ñoom Babacar.
Boo fa duggee rek nga xam ni fii njabootu maam kër Cheikh Seydi Hadj Malick la.
ñëpp
Kon Pape, ñu ngi lay jaale bu baax di bokk ak yow naqar wi. Kon Cheikh Thierno, ñu dem ci ñi nga xam ni mooy waa kër sëñ Khadim Lo.
Kon ndaam la ñu jëm.
Kon ndaam la ñu jëm, ñu déglu leen.
Ci kër maam Abdourahmane.
يا بر يا كريم يا عظيم.
يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بر يا كريم يا عظيم.
يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بر يا كريم يا عظيم.
يا الله يا رحمن يا رحيم.
Bamba di ko roy lii na taxam saxaar la moom te moo di Ahmadul Xadim.
يا بر يا كريم يا عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى، بالمصطفى، بالمصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. حمدا لمنزل الدنا ودائه ومنزل الشفاء والدواء.
يا الله يا رحمن يا رحيم.
يا
بر يا كريم يا عظيم.
من أمر العباد بدعائه ليدفع عن البلاء، ثم على من حيث ما استزامر يبرأ برابط وفاز بالغرض. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلام ربنا الكريم، والآل وصحبه ذوي الآلاء محتاج الأسقام للصفاء. هذا وإن اليوم ذو أوجاعي مبتغيا عونا المجيب داعي، وأستكي إليهما من الضرر قد مسني قرارا لمقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع ضرنا.
يا رحمن يا رحيم.
يا رحيم.
يا بر يا كريم يا عظيم.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا بجاه خير العالمين الأكرم ثم بيمن رمضان الأعظم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم.
اغفر ذنوبنا تقبل منا، اغفر ذنوبنا تقبل منا وإيمانا وتجاوز عنا، وانزل يا ربنا خير نهم نقال ما نخاف من شر نهم، وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا، وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم.
يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي، أنزل شفاءك مكان الطائي ولا تعاملنا بالابتداء، وأنزل الغنى مكان الضر، وأنزل الخير مكان الشر، وأنزل الحلم مكان الجهل، وأنزل الجود مكان البخل، وأنزل الغنى مكان الفقر، وأنزل الشكر مكان الكفر، واغفر جميع المسلمين عاجلا ثم فيهم خوخا وقسنا آجلا.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم.
ونجهم وعافهم وتقبهم فلا تواعظ بكسر ذنبهم، ونجهم وعافهم وتبهم ولا تواعظ بكسر ذنبهم، فإنهم وإن عصوك يا أحد لأهلك لم يسخوا بك أحد، وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك لبقم يسخروا، قلوبهم ليست تميل أبدا، قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك هاهنا ثم أدا، لكنما تلذذ الجوارح أبداع الأخبق الخبائث، فلا تواقصهم بما لا ينقص ولهم الخب الذي لا ينقص. يا الله يا مخلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب.
يا الله يا رحمن يا رحيم
ndeysaan.
يا بر يا كريم يا عظيم.
يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب. يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب. يا الله يا مقلب القلوب.
Cheikh Thierno, ñii ñooy waa kër sëñ Khadim Lo Gaydel, ñu koy ziyaara di ko ndokkeel moom ak taalibe yëpp rek ak encadrement yi nga xam ni Waaw, Cheikh Thierno.
Cheikh Mbacke Ndiaye mi ngi jooy. Mënul dëkku leen sëñ Bamba. Cheikh Mbacke Ndiaye ministre. Papay Coro.
Waaw.
Mi ngi nii di jooy, mënul dëkku lenn maam Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye ñu ci nuyu nag Adja Rama Diouf nga xam ne mooy marraine kuréel gi, mooy marraine daara ji bu kër Xaadim Lo Gaydel. Waaye ñoo ngi yeesal nag sunu nuyoo ak sunu ziar ci ki nga xam ni fu ñu tourné gis ko, muy ministre Cheikh Mbacke Ndiaye, waaye ak Modou Khoule nag, waaye Cheikh Amadou Bamba Fall maire Gis nga fu ñu nekk mu ñëw toog ak magam Yuusu ci wetam. Loolu mbégte mu rëy la ci àddina bi yëpp nag.
Mais mbégte mu rëy la di ko rendre hommage moom monsieur le maire Bamba Fall.
Nit ku baax.
Ci wàllu woowu nga xam ni bon, moom am na ci taxawaay bu am solo ci festival Salam. Festival Salam, à chaque fois bu amee rek, fermeture bi day ñëw ak yeneen sax ànd ak ay nit. Mais surtout nag ni mu fexe ba xam ni lépp luy festival Salam moo ak Cheikh Mbacke, Serigne Mbacke Ndiaye, ñi ngi leen di gërëm, di leen nuyu bu baax. Modou Khoule, ñooñu ñëpp xam ne bu festival bi jotee ñu ñëwal seen bopp. Mbokku téléspectateurs yi, ñu dem seeti Cheikh bu Diop, ñëwaat ci plateau bi.
Waaw leen góor, Sénégal jaayu leen, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah. Waaw leen góor, festival Salam jaayu leen, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Kalimatu tasbih subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Cheikh Thierno Sani Cheikh moom ma bàyyi la parce que xam nga ni moom li nu bëggoon aussi ci festival Salam bi dem na fi Massa Côte d'Ivoire.
Waaw.
Parce que loolu tamit ci promotion festival bi ci la bokk. Am fa Yàlla defal ko fa ndam lu kawe kawe.
Rëy.
Bokkoon na ci li nga xam ni les 10 personnes yi nga xam ni jël nañ leen pour enregistrer leen, moom ci la bokk. Ci bi mu jógee ci festival Massa fële ci Côte d'Ivoire.
Ba pare reconnaître talent, jox ko diplôme bu rëy. Waaw. Moom buy dox bu laaj, buy wax bu laaj, xamal léppam Njaasaan.
Waaw.
Yal na ko Yàlla dundal te bàyyi ko ak xalifaam bu baax bi, baayam, maamam, léppam di Cheikh Bekkaay Ibnu Cheikh Bekkaay Ibnu Cheikh bu Mouhamed done maam bu naama.
Jërëjëf Cheikh Thierno. Kon may fàttali rek ni am na yoo téléphone yoo xam ne boo ci wootee mën na laa am may ci mbubu korité yi nga am ci, wala ñu jox la tàndarma. Mooy 88 628 20 20 wala 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Boutique sant Yàlla ba nekk ca Colobane en face caserne Samba Diéry Diallo mooy maye yére yu rafet yi, brodé yi ak tissu góor yi nga xam ni ku ci ñoom may sa ñoom ñoo koy def.
Ñoom may sa.
Cheikh Thierno di ñoom lañ koy def. Moo tax ma fàttali leen numéro yi: 88 628 20 20, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Kon mbokku téléspectateurs yi, ñu jàll ci ki nga xam ne mooy Ngagne Mbaye, waa kër Mamoussé Ale Mbaye. Ñu déglu ko doog a ñëw ndax Cheikh Thierno nañ ci indil waxtaan wu am solo.
Benn Moussa Ale.
Waaw.
Allo.
Allo.
Wuyul Baye Abdou.
Waa, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax soxna si.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm baax na. Noo tudd ak fay woote?
Man maa ngi tudd Aïcha.
Aïcha, sant nan?
Ay Sant.
Ndiaye.
Ah, Aïcha Ndiaye.
Aïcha Ndiaye. Cheikh Thierno, kii sa mbokk la ah.
Yii Baye Abdou, kii moom booy boo rek nañ taxañ yëpp jox ko.
Fan ngay woote?
Maa ngi wootee Parcelles.
Parcelle.
Waaw.
Ban
Ban unité?
Unité 24.
Yow daal Aïcha duñ la téye.
Waaw, maa ngi kontaan ci liggéey bi ngeen di liggéey ci weeru koor bi.
Nan nga dunde festival bi?
Waa GFM kontaan nañ torop ci liggéey bi ngeen di liggéey.
Yal na Yàlla kontaan.
Amin.
Yal na leen Yàlla fay seen xol.
Amin.
Allahu amin.
Vraiment li ngeen di def rafet na. Ñu kontaan torop di leen suivre suba ngoon guddeeg bëccëg.
Jërëjëf. Bu
Ñu di leen di ñaanal.
bul quitté, ñu may la ci mbubu brodé benn mbubu.
Waa, d'accord.
Jërëjëf, jërëjëf Aïcha, merci beaucoup.
Téel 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 téléphone bi vie jël sa numéro, jox la ko.
Ñu jël sa numéro. Cheikh Thierno, ko ñu dem seeti waa kër Mamoussé Ale Mbaye doog a dellu soit ci plateau bi.
لكن لا يماثل من تواضع وخشوع القلب ورتم
مولانا وآمرين صوما عدوان الكذا أسد رستان
مولانا وحذ ما حاز Loxo ca kaw yaay Aminata, ku bëgg yoon na jógal taxaw. Aminata, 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 yaay Aminata, Maam Maodo moo ñu xamal yaay Aminata, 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 ku bëgg yoon na loxo yi ca kaw yaay Abdalaay baay Abdalaay Abdu Mutalib maami Haasim maami Abdu Manaaf mani Xusay maami Kinaanata Xuzaymata Mudrikata Ilyaas Mudar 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 ma loxo ca kaw Mudar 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 ma Kinaanata Xuzaymata Mudrikata Ilyaas Mudar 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 ma kono Nizaar maat seeni loxo yi ca kaw, seeni loxo yi ca kaw maam, seeni loxo yi ca kaw, seeni loxo yi ca kaw maami maat ci àdduna na àdduna àdduna nay ci àdduna fii la Maodo yam jaxaay loxo ca kaw àdduna na la Maodo yam jaxaay ne leen maam Sëriñ Mbay Si Mansoor loxo ca kaw àdduna loxo yu jaxaay mi jur Babacar Si ba ma déggul yaaram maa ngi wax Mamadou Moustapha bi ma déggul yaaram nda dégg naa nawtal nga yéeféer xanaa xanu Xunayni fa maak Abu Jalil dafa daw ba fanaanu kaayam réer ko ami jural nañu doom doom dootu mel ba mukk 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 sayyidi la walina wa sayyidi la adna la Maodo yam jaxal ya Rasulallah ya Habiballah Mustafa Makka lay bu ko neexee rañaan wax ak buur dellu si julleeg ñoom, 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 dellu si julleeg ñoom takkusaan timis gee ba fajar nisaaran maadan man yujaayisu Alaaji Papa Makumba ak ne leen Alaaji Maalik jàngu barëy na yeey Maodo Maalik jàngu barëy na ku sopp Serigne Babacar jógal taxaw Seydil Haaji Maalik jàngu barëy na borom barasool bi junjula baayu Babacar magi Abdou Mansour Seydil Haaji Maalik jàngu barëy na yeey Maodo Maalik jàngu barëy na ku sopp Serigne Babacar jógal taxaw ku jógu taxaw yomal qiyam doo fa taxaw borom barasool bi junjula baayu Babacar magi Abdou Mansour Seydil Haaji Maalik jàngu barëy na yeey Maodo Maalik jàngu barëy na Maodo Maalik jàngu barëy na ku sopp Serigne Babacar loxo yi taxaw umu xayre di soppe mbay mooy pendal mu gën moo yor waañu Seydi Mbay esikay xalifa ma yor xuloo diine Ngir ragal baatu sariya ngay tëral. Bay raxuloo diine ngir ragal. Ku sopp Sëriñ Babacar raxuloo diine ngir ragal. Baatu sariya ngay tëral. Kon mani tàndar may aljana bay bay cay tooli kon yawmal qiyaamati fa la nuy toog. Bay si bu jiitoo, bay si bu jiitoo, te naanu rabbul tabaraka, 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 te naanu rabbul tabaraka nel aw rabbun taxaddasa.
Jërëjëf Ngagne Mbaye, sunu doom ji jooju ñu koy ñaanal fan gudd ak wér. Mook Serif ak ñi mu àndal ñëpp ak Sidi Mbaye, di leen ñaanal Yàlla dëgër leen, sàmm leen, ñoom Maam As, ñoom Petit, ñoom ñëpp Yàlla sàmm leen. Di ndokkeel nag Mansour, El Hadj Mansour mi nga xam ni mooy seen xalifa Maam Moussa Ale ak El Hadj Daw Gor Mbaye, ñoom ñëpp di leen gërëm, Abdou Aziz, di leen ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér, Yàlla yàgg leen a taxawal ñu yàgg woy ci kanamu xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour. Cheikh Thierno, defe naa ni xale yi tamit am na solo, njàng mi am na solo, olof yi am na solo, mais jàng bindu mag ñi aussi am na solo, Cheikh Thierno.
Lo bindu mag yi lépp def ci nekk. Pajum aajo dunya wala axira ngi ci. Mag ñi jëlew ñu li ñu wax fenn lu dul ci Alxuraan. Ci la ñu tënk araf wu ne ñu gé ñu way ko. Waaye Baye Abdou, monsieur Mboore Mbaye, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam.
Dëgg la.
Di jox wàccuwaayu Jamsdine Mbaye, ndax mooy sëtu moo mag ci sëtu Moussa Aley. Waaye xale yii topp ndigal nag. Na seen baay yeeg seen maam yi toppe woon ndigal, noonu lañ toppe ndigal. Waaye ñoo ngi nuyu nag waa kër maam Dagoor ak maam Moussa Aley ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye nag ànd ak ñoom ziyaare yi Seydi Aboubacar Mansour mu baax mi lool.
Sama sëriñ Cheikh Thierno.
Sunu bàyyi lu ñu wax nga bëgg ko féetewoo. Sunu sëriñ ñul may sunu maam Seydi Hadj Malick da baax, ñul ma sunu baay bu baax ba xam ne mooy Seydi Aboubacar da baax. Ñoom ñëpp dañ leen duppee sunuy waajur.
Dëgg la.
Kon waruñu leen a sàllalu. Yal na Yàlla guddal seen fan.
Amin, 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 Cheikh Thierno.
Taas ñu bu baax a baax nag ci festival Salam bi barkeem, ndax am na barke torop.
Kon am na ku nekk ci ligne bi. Allo Cheikh Thierno, jël ko.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Jëlal Cheikh Thierno.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku yaa booy?
Waaw, sëñ lay ziar.
Tur wi?
Bintu Diop, Bintu Diop.
Foo ñuy woowee Adja Bintu Rasul?
Ñu ngi lay woo Kër Massar.
Ah?
Kër Massar, Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw.
Bintu, nan nga dunde festival Salam bi? Ñu waroon ñëw ci yéen, faf toog ñun fii, yéen di leen recevoir. Noo ko dunde?
Xanaa kontaan si rek nag, kontaan si bu baax a baax, am ci mbégte nag, waaw.
Yal na Yàlla kontaan.
Def ko fi yéen ngeen indi ñu ko. Kon kay kontaan rek la ñuy def.
Cheikh Thierno, loo koy may?
Yal na Yàlla kontaan te yal na Yàlla bég ci ñun.
Amiin.
Loo koy may, Cheikh Thierno?
Te di bég ci ummati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te yaa koy may papa. Aïcha Ndiaye maa ko mayoon, tey Baye Abdou yaa koy may.
Maa koy may, kon ma may ko kees tàndal ma gu jóge mu na war a tey doog a wàcc bi.
Waaw.
Mën naa ko ko may. Kon ñu koy gërëm bu baax ki nga xam Cheikh Thierno. Ma dem ci ki nga xam ni mooy Mbacke Ndiaye bu Jurbel, ñu déglu ko te ñëwaat ci plateau bi.
Cheikh Mbacke.
Ku sopp Mamadou wal muntaha majdan wa faxran wa shuudadan wal murtaja yawmal yashibu nawasiya.
Wala lastu bi rabbikum. Ku sopp Sayyiduna Muhammad Alhaji Mansour bàyyi xalifa bi Serigne Baye Mansour nee na awalu ma labba alastu bi rabbikum wa ruuhu wa rahmanu kana munadiya.
Wa kaana nabiyan.
Waaye ku bëgg kër aljana boo defee ni ñu màggal Alaaji Mansour, Yàlla nga ko am loxo ca kaw.
Binubuwwati aliman wa adamu bayna al-maa'i wa tiini saawiya. Walaw laa ku sopp Mamadou lam tadri al-xaliqatu.
خدره به فتح الله
كنوز البوادي.
يا محمد يا محمد يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
يا محمد يا محمد يا محمد يا حبيبي
سيدنا محمد يا Ku sopp Yonent bi loxo yi ca kaw يا محمد يا محمد يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بي
محمد. يا محمد يا محمد يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت به
سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم. صلوا
على الكمال وواو باهي الجمال وواو
النبي من عوى كل
كل المعالي ينال خدره ما زالها.
محمد الأمين يا محمد
يا محمد يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت به
لخيجك رواني
المفخم
وإيمان
ذامي مكرم
جاه
جاه والمعظم ينال وجهه فاخ الهوى.
يا رسول الله يا محمد
يا محمد يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت به.
والجبين البرق يلمع خادو بنور يا خادو لصبح مطلع يدن عينو تاسب الخسا.
يا محمد يا محمد يا محمد
Seen loxo yi ca kaw. يا حبيبي
يا محمد.
Ku sopp Yonent bi loxo yi ca kaw wal mabasin sukariya wasanaaya lu'lu'iya warrawai an albariya yonen hayya jët fikre wa
محمد الأمين يا محمد يا محمد يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت به.
Yonent bi Seyduna Muhammad badnuhu ilmu wa hikma fahmu sirr Seyduna Muhammad qalbu nurul wara Mustafa jalabari zul jalal.
محمد الأمين بطنه علم وحكمة
La ilaha illallah.
فهم وسر
La ilaha illallah nurul wara
مصطفى جلبار ذو الجلال.
Muhammadu Lamin yaa imaamal
يا إمام الأنبياء.
Seen loxo yi ca kaw yaa imaamal Abdoulaye baayu Yonen yaa imaamal Abdou Mutalib maami yaa imaamal Ku sopp Yonen loxo yi ca kaw yaa imaamal Ku bëgg Yonen loxo yi ca kaw yaa imaamal Ku sopp Yonen loxo yi ca kaw yaa imaamal
يا إمام الأنبياء. يا إمام يا إمام يا إمام يا إمام يا إمام الأنبياء.
Waaw yaa malaazal qiyaay ya siraajal awliyaa لي فيك اتساع.
Ahmadu Lamin yaa imaam al-anbiyaa.
أنبياء.
Yaa malaaz al-atqiyaa.
أخياء يا سراج الأولياء.
Awliyaa
Aca def leen ni ya Muhammad ya Habibi ya Muhammad kunta bi
Ya Muhammad.
Waaw.
Ya Habibi ya Muhammad.
Soppe yonent bi ca aljana kulluhu xayrul bariya mudrik.
Jërëjëf, jërëjëf yo ci ki nga xam ne mooy Mbacke Ndiaye muy jógee Njaareem.
Cheikh Mbacke Ndiaye.
Ñoom it ñu koy gërëm di ko ndekkal bu baax, di ñërëm ñaa waa kër gi yëpp, di leen sant bu baax a baax, kër maam Thierno Kandji, di gërëm sëñ Habib ma nga xam ni moo nekk ca bopp ba.
Bu baax.
Ak képp koo xam ni nekk nga Njaareem ak waa kër Baye Makhtar Dieng, ñoom ñëpp ci lan bokk.
Lay dëgg.
Ñoom Mara Dieng, ñoom ñëpp ci lan bokk.
Ñëpp.
Abdou Aziz, ñoom ñëpp ñu leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di leen sant bu baax a baax a baax, Cheikh Thierno.
Ali Samba Ndiaye. Ci Mbacke Ndiaye bii. Baye Abdou, lu jóge ci xol ci xol la jëm. Li mu way nii, ñoo ngi koy jagleel képp koo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ la tudde, waaye ñi am muhabba ci Rasulullah yépp it ñoo ngi leen koy nuyoo. Baye Abdou, festival day dajale ñi bëgg Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Thierno.
Bu fekkoon leneen ci ne doo gis nit ñi di ñëw, ay mag yi jëm ñëw di déglu ci xoolal yee kanam, ñëw toog yiw di déglu muhabba, di yeesal seen muhabba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di déglu masque yi ñuy sëf Rasulullah sallallahu alayhi di jooy, di Yuuxu, di yëkkat seen alal di joxe.
di ci jooy, di yuuxu, di may seen xaalis.
Yal na leen Rasulullah fayal boppam.
Amin, amin.
Yal na leen Yàlla fayal boppam ngir Seydina Ahmed tey waaye. Te Baye Abdou, dinaa la xamal leen de, borom talent yi, xale yi. Xoolal li ñu bind, dafa départ rek indi waxu sunu bàyyi Sidi Mouhamadul Mansour mu maam Seydi Hadj Malick, ñu ñoo fu ñu fa la yem, mu këpp ko rek indi yaa Muhammad, dara génn ci Rasulullah te lépp bind la. Ñuy ziar nag Mouhamadul Habib mi nga xam ne nag mooy xalifa ba ca Njaareem, de xaritu ñëpp.
Xaritu ñëpp, ku baax.
Ku baax a baax.
Ku baax ak njaboot gépp, di leen gërëm bu baax.
Njaboot gi yëpp.
Ku am taxawaay, Cheikh Thierno, Ku am taxawaay lool lool lool.
ñëpp lool. Lool.
Lool.
Fu diine wootee, boo gëstoo di nga ko fa gis, lu dul diine ñoru ko.
Xam nga boo ko buñ ko gërëmee, ñaanal ko, ñaanal ki nga xam ne mooy le président Ousmane Camara. Nga xam ni léppam waa kër googu la. Am ci taxawaay trop moom le président Ousmane Camara, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko te sàmm ko, bàyyi ko ci kanamu njaboot gi.
Nuy waale ci as ndaw ndukumaan.
As ndaw ndukumaan, waaw, mais waaw.
Ndax léppam Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Cheikh Thierno, ko ñu ngi gërëm ñëpp, di sant rek, di gërëm sama jigéen bu nekk Ndey Mati Diouf, nekk Parcelle, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan gudd ak wér, di ko ziyaara bu baax, di ñaanal waa Mbuubeen gépp rek, ñi sant Mbuub ñëpp, sama waa kër maam. Ñaanal leen fanu gudd, waa kër maam Nguuda.
Yóbbaale nga ñu.
Ñu yóbbaale leen si, yóbbaale la sax, Cheikh Thierno.
Yóbbaale nga ñu, ndax bul fàtte ne nag Alaaji Anta Paata Mbuuba ko jur.
Dëgg la, dëgg la.
Yóbbaale nga ñu.
Waaw, kon ñu dem seet, ñu déglu ma ki nga xam ne mooy Mandiaye Fall, dina waat ci plateau bi, Cheikh Thierno.
Borom ñaari leer noo rëy ne leen Cheikh Fallu, Cheikh Fallu te Fallu galas bàyyi leen mooy borom dendeg saam Cheikh Fallu, Abdou Karim Fallu, Afiya Fallu, Cheikh Fallu, Cheikh Saliou, Cheikh Saliou, Cheikh Saliou borom ndooka mooy borom njàppandal Cheikh Saliou.
Cheikh Thierno, émission baa ngi noonu, Festival Salam. Foog naa ni am na ci lu bari loo xam ni tey jii fekke nga ko, te ñii may wax ñëpp, ku ci nekk rek biñ tollee ci émission bu mag boobu nga daan def tabala, jëli nga ko, indi ko, won ko askan wi. Boobu xamuñu sax festival bi dina egsi fi mu egsi tey. Ba tey jii ñu jël festival bi, ñoom ñuy am di dem ci salle fermée yi, di fa tagg Seydina Mohamed ak di dem à l'étranger, parce que bari na ñoo xam ne tey jii dañuy dem Italie, dem France, ñu leen di woo fu ne, ay États-Unis, ñu fay woo Cheikh Thierno.
Sant Yàlla la, Baye Abdou, sant Yàlla la. Waaye loolu lépp groupe Futurs Médias la, loolu lépp télévision bi fésal mag ñi la, loolu lépp xalaatu ñi xam ne ñooñu yilif la, loolu lépp mbaaxu groupe bi la. Waaye am na ñu xam ni ba ñu gisee ñooñu sax dafa yokk sawarte ci ñoom ci gëstu bindu maam yi. Kon bu ñu demee ba lii am, sant Yàlla la, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye mbaa xam nga ne tey ñu umoon talaata démb moo doon 22 fan ci ñoom. Ci la mbëru Yàlla wu baax woowu Yàlla bindu turam ci diwaanam yépp ni jam bobbe la concours ci góoru Yàlla yi, muy maam Cheikh na Cheikh Sadou Abihi. Ci da génn àddina. Tey jii ñu umoon àllarba, tey jii mooy 22 ca ñoom. Doomam ju baax taalibe wala bën naa.
Nu mu tudd?
Taalibe wul du bën naa. Lalla di yaayam. Mouhamed Limaam jur ko, Jiyee jur ko, Mouhamed Limaam jur ko, Cheikh Ahmed Vadou Maamin jur ko. Cheikh Leyti Diouf Buur Siin, Cheikh Saad Bouh cheikhal ko muy maamam. Moo tax bu ñu ayee fii ci lébu gi fii, dañuy nuyu Chérif wulu na génn dugg Yoof, nuyu Chérif Mouhamad Lamine Cheybata rakkam, génn nuyu ji Chérif Alwali Maane Njaay, dem ziyaare ji Cheikh Bahayda Wul Chi bi, jox la nuyoo bi ñu jox ko Ali beyti nabi, waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu sëf ko Chérif Jee ay dara. Tey jii moom ma ngay màggal génnu àddina maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, moom taalib yow la bën na mu laal la ca Mboro, di ci woo jullit yépp. Man mii ba ma jógee fii fa laa jëm.
Chérif Dieng. Fa nga jëm?
Jarbaatu jee la, doomu jee la.
Kon ñu ngi nuru Cheikh.
Yaayam ak jee ñoo bokk benn baay.
Ñu ngi nuru Chérif Dieng bu baax a baax. Damay ñi ah Cheikh Thierno, am na ku nekk ci ligne bi, jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Waaw Papa.
La béyk.
Maa ngi jaar lu bëri.
Na Yàlla nangul ñu. Noo tudd, doom?
El Hadji Arfan Sadio.
El Hadj?
Arfan Sadio.
Baye Abdou, dégg nga ko, jël nga ko.
El Hadji Arfan Sadio.
Armand Sadio.
Oui, Arfan Sadio, waaw.
Ah, Arfan Sadio.
Waaw.
Arfan, nan nga gisee Festival Salam?
Macha Allah kay, neex na trop, neex na trop. Maa ngi koy suivre temps yëpp, maa ngi koy suivre.
Ah, kontaan nañ ci yow de.
Ma dugg si.
Duñ la téye. Baye Abdou, loo nooy def ak Arfan?
Arfan, dama koy may ci pack yi ma yore. Xam nga day am parfum oud bi gën a cher.
De.
Jóge Makka.
Merci.
Dinaa ko may mu may ko kamil, wala bokk ma jox ko Cheikh Thierno te ma ko jox kon tissu bu mu ko ñaw ci kori.
Waaye Joxal Arfan tissu bu mu.
Kon Arfan, jox na la tissu boo ñaw ci kori gi.
bu mu sol, Ci korite gi, waaw.
Merci beaucoup.
Bul coupé, dinañ jël sa numéro incha Allah.
Xaaral, ñoo ngi lay jël ci suuf.
Waaw, incha Allah.
Cheikh Thierno, am na foo nekkoon ci Chérif Dieng, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkel.
Baye Abdou. Kooku mooy réew mi.
Chérif Dieng.
Waaw, mooy réew mi. Ñu ñuy daayira Lamina nag, mooy réew mi. Jéeli ko dal dafa rëy. Baayam ak maamam yëpp fii lañ leen denc.
Chérif Dieng.
Bak saam ak saam bi yabala ko tooñ, ñoo denc Mohamed Saad bu, ñoo denc jee mi ko duppee mi jur baayam. Chérif Dieng ay dara maa la wax loolu. Lamina Abdaati Cheikh Ahmed Vadou ma amin caatu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ige moo jur Mohamed Saad muy ko jur.
Cheikh Thierno.
Ko koy jee, ko koy jee.
Mooy jee.
Jeewul du jee. Bu doon jaan milliard bopp lay dàmbee, ku ma matt da ngay dem barsàq, kenn du la lugg.
Waay Cheikh Thierno.
Kon mbokk yi, dégg ngeen Cheikh Thierno Ndiaye ni ma indilee ki nga xam ni mooy Chérif Dieng, sunu xarit boobu, sunu soppe boobu, di ko ñaanal fanu gudd ak wér. Bi gànnaar amee Sénégal problème def ni man demuma fenn, sama kër laa ne.
Ñun njabootam
te mooy njabootam, wax na dëgg. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla.
Dal nga ci kaw Chérif Ba de. Ba bañ ko ne ba ñëpp dañuy dem gànnaar de, kuy Chérif mun leen dan laay wuti gànnaar. Ñu ne mun leen waaw, man ma doon na fanweeri dameel ak ñett, kenn daw ci.
Kon Cheikh Thierno, ñu dem.
Lii am may dem, demuma fenn, fii laay toog ci ngumba di teeru néew yi Yàlla yi xam ni Yàlla leen jël jox leen Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu war leen recevoir fi. Waay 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 waay, réew maa ngi.
Réew maa ngi. Ñu dem seet Cheikh Thierno Alla Diop te dellu si waat ci plateau bala ñuy tëj.
Dana yegg gaar ba mu jëm seen gaar bi léegi mu ñëw, moo di maami Saadul Abi. Mbooloo mi sikkar leen, na ñëpp sikkar. Waay laa ilaaha yéen ñëpp wax leen laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Ndeysaan. Asamaanu xol dafa xiin, siggi xol janaaw ya di wër, ndox maa ngay taw bay walangaan, barke maami Saadul Abi. Waaw waaw. Waaw, yal na Yàlla may daraja ku sopp Seex Alba Xayda jógal daraja Ahmadooy borom daraja, moo di maami Saadul Abi. Ay waay. Sëñ Bamba noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandar ma sanaan ko Ndar ngay jaare. Sikkar leenoo. Waaw, noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandar ma naan ko Ndar ngay jaare. Ku sopp Sëriñ Bamba loxo ca kaw. Bamba jàll Ndar, Ndar ba nga mel ni daaro, ñu daal di koy jàllax mu ñëw Dakar. Ay waay. Soxe demee ñaari guddi Dakar, déglu la Bamba wax nga daal di waaro. Ay waay. Bamba nee na isa sakartu salikal madina wa salika lamina wa sabota. Ay waay. Adduna bi jarul ñaaw, loo ci man dégg dafay jeex. Sëriñ Mansoor borom daara jee, ay meeru ngu may jee. Ay waay. Soppay Alaaji Abdul Asiis Dabaax Maalik, Alaaji Abdul Asiis, borom bi jaaw bu rafet ba Abdul Asiis, Sëriñ Mor Caam Abdul Asiis, yaakaari Mor Caam Abdul Asiis, yee ay meeru ngu may jee. Ndeysaan. Mam Bamba ka bar géej, Mam Bamba demoon géej. Baayu Saaliwu, baayu Saaliwu, baayu Saaliwu, baayu Saaliwu, baayu Saaliwu, baayu Fallilu, maami Murtala, baayu Murtala, mooy maami Atik, maami Takko, maami Musli, maami Xabbaan, maami Daali, ak maa Awa, ak Musi Mbàkke, Cheikh Abdul Karim, Cheikh Abdul Karim, Cheikh Abdul Karim, Cheikh Abdul Karim, makarim al axlaaq, makarim al axlaaq, makarim al axlaaq. Mam Bamba baax, Mam Bamba nee na, Mam Bamba nee na, Bamba ka bar géej, Mam Bamba demoon géej, Mam Bamba demoon géej, bata bay daw, der ba topp cay dem. Xaadimu xayrul
Cheikh Thierno, am na ku nekk ci ligne bi.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum, asalaamualeykum. Mel na ni egsiwul de.
Egsiwul, egsiwul, Cheikh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, na nga def?
Waaw, ñu ngi lay siyaare, sëñ bi.
Nañ Yàlla nangul ziyaar. Tur wi ak sant bi?
Taala Thiaw la.
Dëkk fan?
Waaw, Taala Thiaw lañ koy wax.
Ale Thiaw, dëkk Daara?
Taala Thiaw, Touba Daaru Marnaan, Touba Xayra 2.
Daaru.
Talla Thiaw.
Waaw, Taala Thiaw.
Waaw, Touba Xayra 2.
Waaw, Touba Xayra 2.
Waaw.
Nan nga toppee festival bi, loo ci yëg?
Yii ñu ngi koy yëg nañ ci moom xol bu féex, bu sedd, bu ànd ak taw féex.
Kon sa dàq Kon sa dàq koor daal baax na.
lool, sëñ bi. Yii kii maane na lool moom koy wax dëgg Yàlla moom neex na lool.
Baye Abdou, mayel kii mbubb mu korité.
Waaw, dinaa ko may mbubu, waaye bala ma koy may damay ziare sëñ Muntaxa.
Waaw.
Ñoo fa nekk.
Ak sa
Waaw, ziaral ñu ko.
Ziar bu baax, Yàlla na Yàlla wéral ko te sàmm ko.
Ak njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba yëpp.
Ñuy ñëpp nuyu leen, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal.
Sëñ Modou Mahfous.
Sëñ Abo bu sëñ Fallou, di ko ziar bu baax.
Ak sëñ Modou Mahfous.
Sëñ Modou, ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax a baax.
Sëñ Abdou Karim.
Ak sa ñu ngi leen siyaar yi ñëpp.
Waa kër Cheikh Ma Samba sunu maam.
Waaw, ñu ngi leen siyaar wér a wér taal bi.
Lépp lu meññee ko ci maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñoo ngi leen di ziar. Teel sa bopp, ñu jox la, ñu jox, ñu jël sa numéro, sa mbubb a ngi fi.
Sa mbubb a ngi fi, incha Allah. Jërëjëf. Kooku wootee ci dëkk bu tedd ba, dëkk bu sell ba. Cheikh Thierno, defe naa ñi ngi bëgg a tëj émission bi, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Li ñuy tàggoo daal, Baye Abdou, mooy nuyu bu baax a baax ñi àndoon ak ñun ñëpp ci émission bi, ñi ci kër gi ak ñi ci réew mi ak ñi ci àddina bi. Waaye El Hadj Idrissa Bakayoko, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Cheikh Yaman Abis, maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Amido, maa ngi koy ziar. Di ziar nag Mara Dieng, sama bas.
Amara sa waay la.
Sama waay la, maa ngi koy ziar bu baax. Doomu Baye Taala mu baax mi, Jeng Saala, maa ngi lay ziar, mon ami préféré bi ma Yàlla sédd ma nangu. Waaye di nuyu nag bu baax a baax Umu Vadri Mintu Mohamed Liman, Baye Abdou, madame Aydara, Adja Fatou Mbaye Samb ca Paris, Ibrahima Sarr Kanté ca Paris, waa kër maam Cheikh de Calaw yi xam ni Alaaji Cheikh Matar Seck mooy gaynde nguraan de xalifa maam Cheikh de Calaw, moom laay jox nuyoo bi mu jox ko képp ku Cheikh na Cheikh Saad Bouh Cheikhal samaam, ndax daf ne leen woon topp leen Cheikh de Calaw. Baye Abdou, di la ziar bu baax, di ziar sa yaay nag, di ñaan Yàlla guddal fanam lool.
Amin, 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 Cheikh Thierno waay.
Dolli léppam.
Amin, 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 Ndiaye.
Nuy képp ku xam ne bokk naa ak yow, waaye le bienfaiteur de l'humanité, xale bi nekk HLM, Moustapha Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Thierno ci kaddu yooyu nga daanele, di la gërëm, di la sant, ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér, Yàlla sàmm la. Ndax sa taxawaay ci diine ji.
Amiin.
Waaye ci kër Cheikh Sall Abi, sa taxawaay ci loolu nga fa tax, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te sàmm la bu baax. May nuyu sama doom yi nekk Paris, ñoom maam Bousso ak ay doomam, Ndey Laam, maam Faama, sama turandoo yaay ak Yaadaba mu ndaw. Di nuyu sama sët yi nekk fii yépp, ñoom Ndey Xadi, Adama, Mohamed, ñoom ñëpp di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér, ak Daba Mbaay Mbuub mi nga xam ni mooy sama xarit, di sama soppe bu baax a baax, ak sët yëpp rek. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Mbokk téléspectateurs yi, lii moo doon festival Salam. Dañ leen di bàyyi ak Saad bu Samb bu Mbuur mu tëj suñu émission tey bi.
Baye Abdou, moom lu ñuy tëjee, waaye tey la Cheikh na Cheikh Saad Bouh génn àddina. Xaadir yëpp nga koy màggal, xadar yaa ngi daw ba fii ci université, ci xale xaadir yi. Taalibe xaadir yi nekk université. Ñoo ña ñu bokkal diine ji yëpp, ñoo nga fay def ay kuréel. 12 000 la ilaha illallah yi ma ngay tàkk, sikar saa ngay tàkk, salaatu ala nabi jaa ngay tàkk, dog yaa ngay dal. Yal na Yàlla nangu, te bu nangoo na ko baawaal ci ummati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon suñu njot fii ci àddina, doon ëllëg suñu njot ci àllaaxira.
Yàlla jële fi mbas mi, Cheikh Thierno.
Waaye mbas mbaseet.
Ah.
Mbas mbaseet rek na dem génn réew mi, génn àddina bi. Wax la nag ni la.
Jërëjëf mbokk.
Xale bi ñuy indi.
Tey ñu nag moom ak ñëpp ñoo ngi jëm Mboro de.
Incha Allah.
Ca Cheikh Taalib wulu bënn.
Mbokk yi, ñu déglu Sadbou Samb te tàggoog yéen.
Ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke jógal taxaw, ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke jógal taxaw. Faxali Yàlla doomi Yonent la, Seex Fallu, Seex Fallu, Seex Fallu, Seex Fallu, Fallu Yàlla la. Ana waa Tiwaawan, ana waa Tiwaawan? Maodo ne min kulli wasfin hamidin haza af'alata diini raja ul bara ya yawma mustaq. Wala góor. Ku ko aw Yàlla nga gisante Seydina Muhammad. Ana soppi góor gi ca Tiwaawan? Wa innahu is arada Allahu nasratana abana min nurihi nuran bil alamin. Loxo ca kaw ñu màggal Maodo, xalifatu Seex wal Muxtaari, yaa ngi fi mën a mën a mën. Nii leen Seex Tijaan ne ana soppi Sëriñ Seex def leen nii. Nee na man mi, man mi, man mi sama baay xalifatu Abubakar, xalifatu Seex wal Muxtaari, yaa ngi fi mën a mën a man. Seex Tijaan wey na baayam, nee na abuna Abubakari wa in kaana fi qabri radayna bihi seexa ila axiri dahri. Seex nee na liman antami in lam yakun li janabihi biman aqtadi in lam yakun bi Abi Bakar. Mooy sama baay, mooy sama baay, mooy sama baay, mooy sama baay Bakar dara ma. Ah, ñu dem Nimzaat nag, ñu dem Nimzaat nag ziyaare ji Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Kooku mooy sama bunt ci yonent Yàlla Muhammad, kooku mooy sama bunt Chérif Alwali Maana Ndiaye di sama bunt ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ana ñu bëgg ziyaare ji Cheikh Saad bi Nimzaat? Kuy dugg Nimzaat mel ni kuy jéggi siraate, bu ko nangarloo fanqu ci bàkkaar la. Ku sopp Cheikh na Cheikh Saad Bouh jógal taxaw ca kaw ñu màggal ko. Gala yow bul di xalaat coono yu tukkee siyaare Nimzaat wàññi bàkkaar la. Lay lay la la. Gala yow bul fàtte xuloo Bakkaar la njariñ ci ginnaaw coono rekk nga xam lu baax ni meloo Yàlla léppam njariñ la. Wax leen man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ku ko wax Yàlla nga gisante ak Seydina Muhammad. Nee leen man kaana lillaahi kaana, nee leen man kaana lillaahi kaana, man kaana lillaahi kaana. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal. Ana ki fi gën a bëgg Rasulillah? Loxo ca kaw. Nabi naa la sarafa wa ana soppi Seydina Muhammad. Bu ko di xaajee ba ñëpp di nelaw, ñu ni fanaane way Rasulallah. Bu ko di xaajee ba ñëpp di nelaw, ñu ni fanaane way Rasulallah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal, ngeen tax fu ñu dem ñu.